Di la xamal ni li ma booleeg Cheikh Assane moom dafa doonoon sama kóllëre. Lu jiitu nag baat bi. Gisatuma ko, ndekete sóobu na ci baat bi. Ma ne ah, man de sëñ Assane mii nii mu kaala woo ràngoo na kurus yu bari jamono yooyu. Ma ne ah, man de sama waa ji léegi def na nag. Daan naa génn fii di dem itam, su ma duggee ci mbedd mi bari na ñoo xam ni buñ ma gisee ma dugg ci mbedd mi ñu nar a taseeg man, wallahi dañuy wàññeeku. Natt bi boobu sax la gën a tar. Li ma lay wax nii ci biir woote bi la. Ni ma gendarmerie mu ngi fii ñëw, mi ngi nii di agsi, nee ñu dañ ñuy jàpp si. Ma nekk fa, nekk fa ba nawet bi di waaj a jeex, góor googu génneewaat nu ndeysaan. Mboolem ñi ma bokkal Yàlla ji dañ daan wax ni ku ñuy waxtaanal yow bul wax, ndax koo waxal dañuy defal ne da ngaa dof. Auzu billahi mina seytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Allahumma sakkirna kulla ma nasilna wa alimna kulla ma jahilna, rabbi zidni ilman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Ndiamé, ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokki taalibe yi, di wax ni waaw, man de li ma dugal ci yoonu Yàlla wi du di woote Cheikh Moussa mooy bëgg Yàlla. Bi may wuy si ci yoon wi booba dama fekk na làmb naa Yàlla ci gox yu bari, ci kilifa yu bari. Bëgg Yàlla fees nag ci sama xol, ma di ko xalaat, di ko xayma, di ko nimse te namm ko, di ko wut. Loolu moom moo ma ci dugal. Bi ma ciy dugg, dugguma ci ngir taalibe, ndax xaw ma woon ni taalibe sax mënees na ko ci am. Dugguma ci ngir daraja, waaye ngir am ngërmande Yàlla, am Yàlla, mucc àdduna, mucc àllaaxira. Loolu daal moo ma yëkkati jamono yooyu. Waa Cheikh Assane, sama kilifa gu baax gu tedd googu ndeysaan, te lewat lool, te Yàlla sunu borom jox ko cër ci Yàlla te mu oyof. Ñu ngi koy ziare di ko nuyu, di ziare mboolem kilifa yi nekk ci biir ahlu Cheikh Moussa, rawatina nag sunu xalifa. Ñu ngi koy ziare baax a baax a baax, Cissé Ngari Seyna Aline, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi te guddal fanam te wéral jëmmam. Di siyaare itam sunu sang bu baax ki ma la wax léegi di Cheikh Souleymane Ñaan, di sang su sangu sama sang itam di Cheikh Sambara. Ñoom ñëpp ñu baax lañu. Di la xamal ni li ma booleeg Cheikh Assane moom dafa doonoon sama kóllëre. Lu jiitu nag baat bi di suma xarit, ma xam ko ci mbaax, xam ko ci ngëm, xam ko ci dëggu, xam ko nag muy taalibe Serigne Touba bu wér, muy ku dëgg ku baax. Jamono yooyu mu ngi nekk Siaas di dawal oto, di def mécanique camion, may itam may def mécanique automobile bu ndaw. Muy ñëw nag di ma fekk si, nuy waxtaan, muy sama xarit, nuy waxtaan di waxtaan di waxtaan, Yàlla boole nu, mu bëgg ma lool, ma bëgg ko. Am diir bu yàgg nag, Njàmme, gisatuma ko, gisatuma ko, ndekete sóobu na ci baat bi. Lu mu war waral 2 weer gisuma ko, ba benn bis ma génn di liggéeyi, ma gis ko mu kaalawu comme noonu muy kaalawoo ndeysaan, xut bu samaan boobu le, ànd ak doomam yu ndaw ku ñu wax Ahmed ak Pape, ñoom jàpp seen loxo jëm Kër Massar di seeti sangam. Ma ne ah, man de sëñ Assane mii nii mu kaalawoo ràngoo na kurus yu bare jamono yooyu, pays bi kuñ ci ubbi rek da ngay fànnaaw, kurus yu bare lool, macha Allah, yor kaanam bi di dox. Ma ne ah, man de sama waa ji léegi def na nag. Sëñ Assane nii mu mel nii. Bi ma waxee loolu, ma ñibbisi ci kër gi, xëy wàcc si. Bi ma ñibbisee 2 fan laa ci teg rek, sëñ Assane mel na dañ ko yebalaat ci man. Bu ñëwee rek ñëw ci man, ma di ko ataayal, nuy waxtaan di waxtaan ci comme niñ xamante woon. Waaye ba mu yàgg nag mu soppi waxtaan wi, di ma wax ci Yàlla. Te fekk na booba sëñ Aliou booba wër naa Yàlla, bëgg ko, mar ko, ba dama daan xalaat ci ni ci sama nisër di ko xalaat ni man bu ma déggoon fu ñuy xamale jaam Yàlla fii ba Ndar, danaa fa dem, bàyyi lu may def dem wuti Yàlla. Loolu laa daan xalaat ci sama xol. Sëñ Assane rek daal di agsi ndeysaan, tàmbali wax ak man ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ma di ko déglu rek parce que séentuwuma ni jamono yooyu li muy wax nii ak.
Na fa moom. Dama ragal, dama defoo ni rek dafa yem ci takkallu bi ni ko gaa yi waxee. Mu continuer di waxtaan ba waxtaanam jeex, mu daal di ñibbi. Ca ëllëg sa mu ñëwaat. Ba mu ko defee ñaari fan ba ko ñettee laa ko ni waaw sëñ bi, sëñ Assane, yow li ngay wax nii, ah li ngay wax dafa kawe de, li ngay wax nii da nga koo gis ku ko man, wala da nga xam ku ko man, wala nu mu demee nii? Mu ni ma sëñ Idriss, ma ni ko, mu ni ma li may wax nii gis naa ko ko xam, gis naa ko ko man, xam naa ko, mën naa ko, mën naa ko defal jaam. Man ko ah sëñ Assane, yow loolu kawe na di ci ban chiixa, maanaam ci noo koy doxale? Mu ni ma laa ilaha illallah. Man ko laa ilaha illallah ak lan? Mu ni ma faqat. Ca laa daal di génn, daal koy tàllal samay loxo ni ko jox ma ko. Laa ilaha illallah daal sëñ bi, lépp luñ koy jox ci jaam du ay nax. Laa ilaha illallah amul nax ci jullit. Ca la ma ko joxe, ma daal di tàmbali tudd Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Tudd ko ndax booba borom kurus laa, damay fanaan ci, dama daan fanaan ci kurus, ndax dama dox naa ci lasaraar lu bari, fanaan naa ci turu Yàlla yu baree baree bare, macha allah. Ca laa téye nag laa ilaha illallah, bàyyi lu ma téye woon. Ba benn yow ma ashura, bis bi ñu tam xarite ba ci ëllëg sa, ca la ma suñu borom bu todd bi booleeg sëñ Assane mu ubbil ma barul ilahiya. Wax dëgg Yàlla muy lu ma leer naññ nag, ma kontaan ci, mu sedd nag sama xol, ma bëggoon ko lool itam, ma yëkkati ko nag aw ma ci sago, ndax booba gëm naa ko gëm goo xamante ni uluhiya bi ma xamal rek doy na ma sëkk ci xam-xam. Léegi la ñu naan da ngay wuti xam-xam, da mais kay xam-xam kay xam jëmmi Yàlla ji, gis jëmmi Yàlla ji, yegg fa gëm ko doy na ci di. Boo ko liggéeyee foo ci mënta yegg amul, loo ci mënta xam amul, loo ci mënta gis amul, loo ci mënta doon amul. Xakk saa ci laa ko liggéeyee nag, laajatuma ko dara nag, ma fanaa u nag. Dama koy wax, dama koy wax wax boo xamante ni jéggi na dayo, ndax booba temps maa ngi ci fanaaw boo xam ne su ma dee dox ci mbedd bi day mel ni suma tànk yi du tegu ci suuf, ndax fanaa u. Mboolem ñi ma bokkal Yàlla ji dañ daan wax ni ku ñuy waxtaanal yow bul wax, ndax ku koo waxal dañuy defal ne da ngaa dof. Dof googu nag ca la ma sama xar yu jóg yu bare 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 wër nag ci Ndakaaru ak samay bokk ni damaa dof léegi. Ba léegi nit sax daf may seet si ba mu àgg mu ne ma mbaa yaram waa ngi tane wala ma tase ak yow, man de damaa dégg ñu ni yaram wi dafa xaw a soppeeku léegi. Ma ne ko waaw. Mu ne mbaa mi ngi tane? Ma ne ko waaw, sant naa Yàlla de, waaw yaram wi de ah ndof gi de moom day wàlle comme la ko Seex Musaa waxee woon, ma wàll ko ñu bari nag. Loolu daal ci laa ko jëlee. Wax dëgg Yàlla di sant suma sang bi bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla tawfiix ak taysiir. Jërëjëf, foofu daal laa ci jaar. Waaw, loolu de moom nattu yi nag bare na, ndax yoonu Yàlla naka jekk dafa baaxoo ay nattu, ndax nattu yi mi ngi tàmbalee ci bi ma ko yëkkatee di ko woote ci samay bokk yi ma bokkal ci gën gaa jege ñu bokk, ñoom ñoo ma jëkk a bàyyi. Samay xarit itam ñu ci bare bàyyi nañ ma. Loolu nag yemuñu ci, ndax siiwal nañu ci gox yépp ni dama dof léegi, dama dugg ci weneen yoon wudul yoonu islaam. Ñu di ma tuumaal, di ma xas samay dëkk itam, dëkk bii ma dëkk, li ko tàmbalee ci kilifa yi nekk fii ñëpp itam woon ma gannaaw, ndax booba kilifa laa fii, ndax jàkk ji ma bokk ak ñoom jamono yooyu kilifa laa fa, dama fa daan nodd, dama fa daan jiite. Waaye gannaaw gi bari yaat na bu ma taxawee ci kanam di jiite sax day bare ñoo xam ni dañuy dagg seenu julli waññeeku. Mujj nag ma bàyyi jàkka ja dal di toog ci sama kër. Samay xarit bàyyi ma, samay dëkkandoo bàyyi na, bariyaat na ku may romb fii booba dooma, boo ma rombee sax dooma ne asalaamualeykum. Daan naa génn fii di dem itam, su ma duggee ci mbedd mi bari na ñoo xam ni buñ ma gisee ma dugg ci mbedd mi ñu nar a taseeg man, wallahi dañuy wàññeeku. Bari na ñu ma dëkkal fii itam buñ la rombee duñ la nuyu. Loolu dëkk dugg dund naa ko fii lu war a mat 7 at. Lu mel ni ilimaan ak chef de quartier bi dem ci jàkk ji wax ni Idrissa suñu amatee xew ci dëkk bi bu ko ko kenn yëgal, te moom bu amee xew itam bu ca kenn dem. Embargo nañ ma loolu noonu ci dëkk bi loo xam ne nii mat na 7 at. Waaye loolu itam daf ma yokk rek ngëm, Yokkuma fit, yokkuma itam may wax li may wax ca kaw nag. Loolu dund naa ko fii dëkk bi itam, yóbbu nañ ma fi ci yoon ngir baat bi, yóbbu nañ ma fi police fii ci benn baraak ci kër gi ci ñii ma dëkkal nii ñu jege ma, yóbbu nañ ma fi clamé ma. Ah, te booba ah ñoom ñoo ma tooñ, waaye nag comme néew nga doole te yaakaar nañ ne li ngay wax itam lu génn diine la ndax xamuñu ko, loolu moo taxoon. Waaye bañ demee ci kanam yoon it, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ni laa taxuzuhu sinatun wala nawmun, ca jamono yooya moo ma joxoon dëgg. Kon daal fii bu ma ko gàttalee, daj naa fi ay fitna yu metti ci fii ma dëkk, daj naa ko itam ci samay bokk, samay xarit itam bàyyi nañ ma, tuumaal nañ ma ay ati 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 at. Loolu daal daj naa ko fii buñ ko gàttalee. Déedéet, natt bi boobu sax la gën a tar. Li ma lay wax nii ci biir woote bi la, ndax way jur yi dañ may àkk si fii di ma wax ne dama yàq seen doom ca jamono yooya ak dama leen a dofloo. Xale yi fanaaw di wax Yàlla fuñ toll di sikkar baatu laa ilaaha illallah. Loolu nag comme xamuñu ko ñoom pa way jur yi, am na ci ñoo xamante ne sax bind nañu ay convocation gendarmerie Thiaroye yi ba wooma fi, ndax seen doom dañ ko dafa ñëw ci man, ñu jël si ko yóbbu ko Murtani, mu doxewaat ak tànkam fekk siwaat ma, ñu kalaame ma. Waaw, man leen ah seen doom de moo fekk si ñu ni yoon ni leen kon da ngeen di téye seen doom ci si kër, ndax moom sëriñ bi ko fekkewul kenn. Loolu ay yoon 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 la. Loolu dal na ma ci lu kenn mënta li, macha allah rabbul alamin. Waaye fu ma fi mas a dem itam, ah danañu xam ni kii di wax li muy wax lu mu teg ci yar ak teggin la, lu mu teg ci xam-xam la, lu mu teg ci diine la itam, lu mu teg ci njub la itam. Waaye bu ma waxee ba noppi rek dañu may wax ni ma kon mën ngaa dem yaag say taalibe. Ma daal dellusiwaat toogaat jàppaat li ma jàpp. Foofu daal jaar naa fi ay jaar-jaar yu bari nag, macha allah. Ah kay, foofi dem rek am nga fi ay coono. Coono yi mi ngi jëkkee Daaru Teneeful bi nga xam ne nii sëñ Modou Guèye ñëw na ni ma dama bëgg a toog liggéeyal Yàlla, ndax man comme ni nga ma xamee woowu ma kenn ku ñëwal laxasaayu. Ñoom ñoo def délégation, moom Baye Modou Guèye ànd ak Baye Sayer Touré, ñoom ànd ak ñoom bare nañ daal, ba ci góor a seen ñoom bare nañu macha allah, ba ci sëñ Xaali Njaay bare nañu. Ni léegi daal bàyyi li ñu bëgg mooy fas yéene ànd ak yow liggéeyal Yàlla. Man leen comme xajuñu Ndakaaru, nañ dugg ci biir àll bi koon, ndax sama yëngatu ak seen yëngatu xajul ci biir Ndakaaru, ndax su ma toogee fii fas yéene gàddu seenu dund ak seen lépp te liggéeyuñu, nañ dem ci àll bi bay comme ni ko Cheikh Moussa santaane. Sama kër nijaay laa jëkk a wàcc, dëkk bu ñuy wax Daaru Teneeful. Sama nijaay jox ma, ma dem ni ko damaa bëggoon nga jox ma tool yi, jox ma itam kër gi, danaa la yoral kër gi ci kàttanu Yàlla, yor itam tool yi, liggéey bay yëkkati ko jox la ñuy dundee tool yi, ma yar ñi ma àndal. Mu nangul ma ko, ñu dem ma jox ma tool yi, bàyyi Modou Guèye ñoom ruuj ko, ñu daal di ji. Bi nawet bi demee ba ci digg nawet bi ca la ma génnee man ak samay taalibe ni tool yi moo ko moom, da koy nangu. Fekk du gàncax yu ñu jiwoon, mu daal di koy dagg ni moom tool bi nañ ko delloo toolam, moom mi ma ko joxoon, te fekk na gàncax gi ñoragul. Baye Modou Guèye woo ma ni ma fekk na dama ko riñaan ci guddi gi. Bi ma riñaanee, ma ne bi bët setee, ma ne Baye Modou Guèye, xam naa ne su ma nijaay dana leen génnee, sa borom war na ma ko ci guddi. Ma ñëw ci biir dëkk ba toog ci digg ëtt bi, maa ngi jublu penku, moom mu jaare ci buntu gannaaw ba, ab dawkat di ko dàq ba jàpp ci tubéy ji, mu ñëw fekk ma ni ma toogee ci digg ëtt bi, maa ngi jublu penku, mu daal di moom jublu soowu. Ma xam ni kon Iblis moo ko jàpp, mooy dawkat boobu, te itam juyoo nanu. Ma wax ko Baye Modou Guèye. Baye Modou Guèye ca suba ga rek la ma woo ni ma góor gi nee na nañ ko delloo ay toolam, nañ génn këram, ndax moom laa ilaaha illallah guddi, laa ilaaha illallah bëccëg, moom xamu ko, nañ ko may këram. Fekk na ci digg nawet la, Gerte yi ñoragul, ñebbe jaa ngi ñaw law, xaal jaa ngi law. Ma ne sëñ Modou Guèye may leen ko tool yi, may leen ko tool yi, ndax xam naa ne loolu la bëgg. Gis na gerte gi rafet na, tool yi rafet na, may leen ko tool yi, ndax man tool taxumaa jóg, tool taxumaa jóg, alal itam taxumaa jóg. Dama jóg rek ngir lan? Ngir sawe jaam yi, comme moom sama nijaay la te sama mag bu jigéen lay denc. Ma bëggoon bu ma amee lu baax ma ñëw dal foofa ci sama mag bu jigéen ak sama jarbaat, bala may dem fenn ma dimbali leen ci, waaye alal taxumaa jóg. Baye Modou Guèye jox leen leen tool yi. Baye Modou Guèye moom mu dee fanaan ci mbedd mi itam daan toog fii liggéey tool yi ba mu yegg, ñu récolté ko indi la ko Ndakaar, waaye duñu ko may tool yi. Naka noonu ma daal di lijjanti foofa ca dëkk ba, jokkoo genn kilifa, mu daal di wutal ab néeg, mu génnee leen këram, ñu daal dem sanc fa, mu boole leen ak gendarmerie. Ba mu leen boolee gendarmerie, tuumaal leen tuuma yu màgg ni dañuy def nii, dañuy def nii, def nii. Baye Modou Guèye daal di may woo téléphone ci yoor-yoor bi ni ma gendarmerie mu ngi fii ñëw, mi ngi nii di agsi, nee ñu dañuy jàpp si ndax dañuy def nii def nii, sa nijaay moo nu boole. Man leen sëñ Modou, toog leen fi ngeen toog, man maa leen fi toogloo ci ndigalu Yàlla darajey Seex Musaa. Na ngeen xam ne bu leen gendarmerie tegee loxo, bu ñu leen laalee rek wallahi ma dagg sama kurus gi. Toog leen rek. Ñu toog, gendarmerie ñëw wër leen, laaj leen, laaj leen, laaj leen, taalal seen oto dem. Xaw ma lu ñu leen wax nag, lu ñu wax waa dëkk ba, waaye moom daal laaluñu xale yi. Noonu lañ fa jógee dal di dem. Ba nawet ba jeexee ma daal di fay jóge door a sanc Gañaa Bugg. Loolu yi laa dal, loolu yi laa daj ci Daaru Teneful. Ba ma demee Gañaa Bugg itam, waaye fu ñu fi mas a dem itam, kii sañ jàmmee, fu ñu fi mas a dem itam, suñ borom xamal na ma ni ma noo ngi dal fii, waaye fi ñu jëm du fii. Wallahi wal quran al hakim. Suñ borom wax ma bi ñuy tàmbali, bi ñu àggee, ñu tàmbali nawet bi ñëwagul, ñuy dagg ay ñaam bi di tàmbali di defar di waajal nawet, laa ni sëñ Modou Guèye fii de suñ borom nee na ma dana fi jaar, waaye jëmuma fii de. Sëñ Modou, dëkk bi ma jëm mu ngi fii ci sowu bi. Dëkk boobu de Baye Modou, bu ñu fa demee, sa borom dañu fa jox ay nag, suñ borom dañu fa jox ay tool yoo xam ni mboq lañ fay def, suñ borom dañu fa jox itam barab boo xamante ni ay ñaam bi lañ fay ji. Lii de suñ borom mi ngi ko yoon, maa ngi jàkkaarloog moom itam fu ma toll nag, waaye nag du ma xam fu mu doon. Dama koy xool nii ci bëccëg gi, du may nelaw, dama koy gis jë ren, waaye du may nelaw. Ma di ko wax Baye Modou Guèye ni leen ko nañ fi dalandi. Naka noonu ba wax ci biir nawet bi rek mu daal ñuy génnee, nu ñëw itam Gañaa Bugg. Bi ñëwee ñu jox ma fi benn tool tubaab, sëñ suma kilifa gu baax moom moo ma boole ak sëñ Daouda Jong, ñu koy wax Cheikh Souleymane Niane. Cheikh Souleymane Niane ku baax gaynde bu daay, nga xamante ni jamono yooyu pays bi tumuranke na, ma xamal la ko boobu jamono yooyu pays bi bariwul ay nit. Jamono yooyu, jamono yooyu day xam naa ni ay 85 xëy na 86, yàgg na de, jàppatuma daal exactement année ba, waaye xëy na ci côté yooyu la. Bu fekk mu dama ko à peu près, wóoruma nag dëgg dëgg dëgg, yàgg na daal macha allah. Cheikh Souleymane ñaan ni ma Cheikh Idriss bàyyil foofu ma boole la ak sëñ Daouda Jong, am nañ benn tool tubaab bu nekk fële ca Gañaa Buggu, te sëñ Daouda mënu koo liggéey, te bi ma ko waxee yow rek la sama xel xalaat, xam naa ni sag nangoo liggéey ak sag njàmbaar mën na nga téye ko. Ma daal di jógee Daaru Teneful daal di dem Gañaa Buggu, waxtaan ak sëñ Daouda Jong, mu jox ma tool ba. Ma nekk daal di ñagaat barab ba, daal di koy defaraat, di fa bay noor ak nawet, defaraat ko ba macha allah. Waa dëkk ba daal di may boole ak borom tool bi, ni ko kii sëriñ bi fi sañ si day nangu sa tool bi, ndax mi ngi wut ay këyit, dafa bëgg nangu sa tool yi. Fekk na am naa fa at ñaari at defe naa ni ba def fa ñaam bi, ba ñaam bi ji di kawe. Borom tool bi wax ma loolu ni dama bëggoon nga delloo ma ko, ndax dañ ma ni dangay nangu sama tool bi. Ma ni ko waaw jërëjëf, man alal juma moom sax duma ko xëcc waxal ak kuma lu ma moomul. Tool baa ngoog, ñambi jaa ngoog, lépp a ngoog, maa ngi dem. Daal ni waxoo sëñ Modou, waxoon naa leen lii, sëñ Gora Sène waxoon naa leen fii de daanu fi jaar, waaye ba léegi jëmunu fii, fan jëm daal ci kanam la jëm. Ñu daal di may jox felaan, tegtal ma felaan, dëkk bu yox felaan, ma daal di wuti foofa. Kooku nangu toolam, tool ba daal di ñaay, daal di ruur ba fi mu nekk nii kenn liggéeyatu fa. Te mandari ma nga fa daan ñor, mango ji da daan ñor, orange da daan ñor, dama ko defaloon xëcc ndox mi di ko roose, tool bi naat macha allahu rabbul alamin. Waaye gis nga waa dëkk bi jamono yooyu bëgguñu ma toog fa, ndax li tax mooy gis nañ ne xale yi dëkk ba ñi ngi may wuy si, ci góor ñi nag ak ci jigéen ñi. Xakka saa man leen waa dëkk bi de ñi ngi may xeex, waaye suma taal bi taal naa ko fii, wallahi du fay mukk ci kër gu àdduna.
Danaa dem bàyyi leen, waaye taal bi dana moo indi nag ma bàyyi fa góor a seen takkal ko fa soxna. Ba léegi nii taal baa nga fay tàkk, góor Yàlla yaa nga fay sikkar guddi ak bëccëg ba fii mu nekk nii ngi def ak cant. Ma door a jéggi foofu, xam nga jaar-jaari suñ boroom rek la. Ma daal di dem nag dëkk bu ñuy wax Felaan. Foofu itam noonu laa def, ma dem ni Jéeri Siise jox ma tool yi, jox ma kër gi, ma yoral la ko. Jéeri Siise jox ma tool yi, jox ma kër gi, ma yoral ko tool yi. Baye Modou Guèye laa fa samp, sëñ Mbay Caam ak ñoom sëñ Sayar Touré, góor Yàlla yi jamono yi Baye Fall yi bari nañ. Ma nekk fa ba nawet bi di waaj a jeex, góor googu génneewaat nu ndeysaan. Gis nga ko, xamatuma nag, maa ngi gis ma kéem. Ma ñaan fa kër ñu gàntal ma ko. Ma ñaan fa kër ñu dëggantal ma ko. Ndax lan mooy laa ilaha illallah? Ndax lan? Xamal jaam ñi seen bopp, xamal leen seen borom, xamal leen seen moroom, ñu jaamu seen borom te dootuñu ko bokkaale. Lii de la seytaane yi bañ a dégg, waaye ala kulli alin ah njàmme lii dana wéy de. Wax ju wéy lay doon, ma xamal la ko. Wax ma waaw, ba ma jógee foofu daxagul ma dem Daaru Salaam, ci laa demee ci Alaaji Keba Cissé, mu jox ma Sarsara. Sëñ Alaaji Keba Cissé moo ma jox Sarsara fa Seex Musaa nekkoon, ma samp fa daara. Taarix bi dafa gudd te dafa yàgg te bare lool te yaatu, lamboo nag ay tartar, lamboo nag ay xat-xat, lamboo ak i fitna yu kawe lool yoo xamante ne am na ci loo xam ne des na leen ko misaal, waaye am na ñoo xam ne kenn du ko laal. Ah wallaay bokkuñu ci pays bi, ndax ku bokk ci pays Yàlla bii, foo gisee rijaalullaahi guy woote ci turu Seex Musaa jëme jaam ñi ci Yàlla, da nga ko war a def na sa bopp. Ma nekk ma def Daaru Salaam, ma door wax ne nag Baye Modou, waaw kay, ragal naa ne nag li ma Yàlla doon woon lenn ci barab ya noo ngi koy tàmbali di gis. Fa la ma Seex Musaa feeñoo, ndax daf sun borom daf ma woon beneen barab boo xamante ni Casamance la ma digtal, mooy Daaru Salaam. Ma dem fa ànd ak sëñ Modou Guèye Casamance, ba ma ko wëree ba mu daj, ma dellusiwaat. Ba ma tëddee guddi rek la ma Seex Musaa ni ma bul dem, yaa ngi waaj a tem, bul dem, toogal fii nga liggéey, bul yàq dara. Boo gisee Idrissa ñemewul wax lu yàq, ñemewul wax def lu yàq, Cheikh Moussa moo ma ni toogal nga liggéey, bul yàq dara, te lu yàqu na nga ko defar. Moo tax man defar rek laay jéem, ñemewumaa yàq. Du samay wax incha allahu Rabbul, du samay jëf, fa sumaa yéene jëf luy yàq, fa sumaa yéene sama làmmiñ. Sarsara googu nekk naa fa, dekkal daara ja ba sëti Cheikh Moussa fekk ma fa, kontaan lool ni ma ah dafa mel na tey jii buñ ñëwee Sarsara dafa mel na Cheikh Moussa ngi dund. Tey jii de ku ñëw fii di nga kontaan, ndax daara ji ni muy riire nii, laa ilaaha illallaah di fi riire, ah dafa mel na tey Cheikh Moussa ngi dund. May tëdd, may toog guddi nag, yor sama kurus di ñaan Yàlla, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala may ma barab bu yaatu ba ma mën a toog jaamu fa Yàlla, liggéey la fa Yàlla. Loolu nag moo ma yóbbu Daaru Salaam. Ma dem ba mu yàgg, Yàlla sunu borom ubbil ma bunt, ma dem Daaru Salaam. Bi ma demee Daaru Salaam, ma daal di fay sanc, wut ay këyit, tàmbali nag di fa liggéey. Foofa yi jàgg naa fa loolu, macha Allah. Teg jànkoon naa fa tartar yu nekk nag. Kalaame nañ ma fa gendarmerie, yóbbu nañ ma fa, boole nañ ma ak eaux et forêts yi, lu nekk ci lu ñaaw ñama ba ñama fekk foofu def na ba bu yàggula ci mujj. Kii nii, kii baay mii, kii ma tudde sama baay, benn pël ko kar ci àll ba, saaga ko mook buuna rocc jaas yi, fas leen a yéene massacre. Kii jàpp ci jaasi ji ñu histoire, kii nangu jaasi ji teg ko fële, sifaawu ko, mu kamaal leen gendarmerie, sama njaboot gépp ñu tëj ko kaso. Bu yàgguloo njaay fii ci biir mois de août bi wala septembre bi, ma dem fa ànd ak ñoom ba suma benn taalibe bi bu ñuy wax Cheikh Oumar moo ñëw jóge France, avocat la, ñëw taxaw siise ca siis ba waxtaan ak siis yi ba siis yi nii ñii defuñu dara, bàyyi nañ leen. Kon nga xam ni pays bi daal ku ci bañ natt, bañ ci fitna, bañ ci coono te nga ragal allah kulli alin, doo mën a jàll mukk ci këru àdduna. Waaye lépp nag da nga koy teg ci dëgg ak ngëm ak njub. Dama lay di faral di wax ni xam-xam la boo xam ne ngëm gu mat sëkk koy téye. Gëm kan ngay gëm? Yàlla suñ borom mi nga xamante ne moom la la Seex Musaa woon. Wonu la kenn, wonu la Siise, wonu la santam, wonu la askan, wonu la kenn, Yàlla la la woon, Yàlla ngay gëm. Ngëm gu mat sëkk nag, nga xam ne tey jii buñ la nee daanul ci teen bi ngir jëmmi Yàlla, nga ñeme ko. Xakk saa ak ngëm gu mat sëkk nag, ngëm gu mat sëkk ak dëgg gu mat sëkk ak njub gu mat sëkk. Bul rax njub gi njub fil xawli nag wal amal, na nga jub ci say wax ak say jëf. Lii ci lenn li ma jaar ba fii mu nekk nii, fitna yooyu ak tuuma yooyu ba fii mu nekk nii jeexagul, waaye ñu ngi fas yéene jàkkaarloog moom. Xam nga yaafus moom du dem fenn. Yaafus moom képp koo nemmeeku sa bopp àdduna sax doo ko am, waxtuma la ak di am Yàlla. Xam nga Seyna Aline, li nga xam ne ni boo ko amee dootoo soxla dara, jàmbaare koy am. Am Yàlla du caaxaan, xam Yàlla du caaxaan, gis ko du caaxaan, déedéet. Gis nga loolu, tirise ak tappale ak neexum xel ak bari théorie du fa yóbbu nit. Gis nga bari àdduna ku jëriñuwul ci pays bi, dangaa dégg ñu naan gis Yàlla ak àgg ci Yàlla, xam Yàlla, nga ñëw di ko dañ si kumpa. Yàlla yëkkatiwu la, gëm Yàlla yëkkatiwu la, bëgg Yàlla yëkkatiwu la, ngëm bu ku mu yëkkatiwul, bëgg yëkkatiwu la. Waay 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 waay, kooku foog nga yaafus waay, la ngay wut doo ci def pas-pas ba koora. Moo tax ku koy wut foog nga gëm ngëm gu mat sëkk ak dëggu ak njub gu mat sëkk, pas-pas fas yéene nag am Yàlla, won gannaaw lu duhul Yàlla te dëgmal Yàlla. Dëgmal boo xasee dëgmal Yàlla, Seydina Alioune, doo geestu, déedéet, doo am soxla ci lenn, doo bëgg lenn, doo yaakaar kenn, doo ragal kenn, da ngay dëgmal Yàlla mi nga xamante ni moom rek nga bëgg. Xakk saa njàmbaar googu ak fulla googu ak fayda googu ku mu nekk ci yow te nga jéggi dox te dem ànd ak sang bu mat sang, allah kulli alin di nga ci jëriñu. Waaye bu nekkul ci yow mënoo cee jëriñu mukk ci këru àdduna. Ragal waaw, xam nga Seydina Alioune, gis nga fa ay suma taxaf ila hakal ahad yaxaf fa min xaw fa kul ahad. Gis nga xam-xam bi bu xasee tàbbi ci yow ba fees ci yow, ragal gi ngay ragal Yàlla, dootoo mën ragal mbindeef, dootoo mën ragal mbindeef, parce que xam nga ni lu yëngu Yàllaa ko yëngal, te la ko lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Da ngay xam laa xawla wala quwwata illa billahi al alil asim, kenn amul pexe ak kattan ku duhul Yàlla. Nga xam ni addurru wa nafu min arrahman laysa min al bidaani wal sudaani, addurru wa nafu min al jabbar laysa min al abraari wal fujaari, addurru wa nafu min al wahab laysa min al lahbaabi wala adaayi. Ngay xam ni ñii jéem a yëkkati lor gi, dañ koy jéem a yëkkati, nekkul ci seen loxo, mënuñu laa lor. Lor googu bu nekkoon ci loxoy nit kii, barka démb bi ko pël bi engagé rocci jaasi, kon mu rey ko, ndax xàcc na ñaari yoon bëgg cor baatam bi. Yàlla du ko nangu, Yàllaa yor jaasi ji, du moom, Yàllaa ko yor. Moo tax boo gëmee Yàlla te muy dëgg, nga fullawu ci te muy dëgg, fayda wu ci te muy dëgg, loo dégg da nga koy muñ ngir jëmmi Yàlla, loo gis da nga koy muñ ngir jëmmi Yàlla. Da ngay xam ni Yàlla moo yor mbir yi, dalay natt rek. Natt boobu mu lay natt daf la bëgg jox ndam. Moo tax natt yi lu mu bare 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 ak fitna yi lu mu bare bare bare, Yàlla da la yéene ndam, fas la ko yéene jox. Bu fekkee da nga am fit te dëgër, di nga jot ndam ya, waaye boo ragalee dootoo jot ndam ya. Waa xam nga Seydina Alioune, Sëñ Tuubaa dafa wax ni xam-xam ca boroom xam-xam ya ñaar la, dafa am bu nëbbu, am bu feeñ. Yow nag bu fekkee dangaa jàng bu feeñ bi, bi nëbbu xamoo ko, bi feeñ bi nekk sa kiiraay ba amoo ngëm gu toll na nga seeti bi nëbbu, am nga loxo càmmooñ waaye ñàkk nga loxo ndijoor. Ndax xam-xam loxo ndijoor la ak loxo càmmoñ. Loxo ndijoor bi mooy xam tawhidul ilahiya wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaax, kooku mooy ndijoor bi. Wa bahduhu tafsirul quran sumal hadisu xaala, loolu mooy loxo càmmoñ bi. Allah kulli alin boo leen boole ci jëmm ji nag, xakk saa sa jëmm ji day mat. Waaye bu dee da ngaa am benn bi réere beneen bi, xakk saa doo mat comme xaaya comme ni nga war a mate. Boo amee bii itam réere bee, moo tax boo jàngee te sa xel guddul te amoo ngëm gu mat sëkk, jàng téere yi day nekk sa kéeraay. Ndax damay faral di wax ni téere téye dafa am koo xam ni téye réer la tudd ci moom, dafa am koo xam ni téye réer la moom ci moom. Téye réer ak téye réer, bu fekkee da ngaa bokk ci ñi ko téye mu réeral leen, doo xam Yàlla. Bu fekkee da laa téye réer, da nga yeewu ba mën a wutiwaat Yàlla, def ko mu nekk sa jaaruwaay, nga wutiwaat Yàlla nag li ko supérieur. Waaw, dafa réer. Cheikh Moussa yàqul kenn. Cheikh Moussa day defar, day defar. Ndax nun Seydina Alioune, xam nga ni duñu gone te xam nga ni duñu jaayil, jàngoon nanu, mais fii nu yegg si tey ci daraja Cheikh Moussa lañ ko Yàlla joxe. Yaa ngi dégg leer gii nu am tey ba péeyub Yàlla bi leer nu nim nu leere, ngëm sax ci sunu xol muy imaanan bila sakkin. Loolu Ki ko def ci nun mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Kon pays la boo xamante ni ku bëgg a baax te bëgg a defaru, baaxukaay a ngi nii, defarukaay a ngi nii, muccukaay a ngi nii, yokkukaay a ngi nii, yëkkatikaay a ngi nii, kaaraange àdduna ak gu àllaaxira mu ngi nekk ci biir baat bii. Képp ku yaakaar ne day yàq, yow yaa xamul li nekk ci biir baat bi, waaye baat bi masta yàq. Laa ilaha illallah masta yàq te day defar ca jamono yonent ba fii mu nekk nii. Waaye gàllankoor kat yi nag allah kulli alin dañuy xal di gàllankoor, ndax kat ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkatee fii saani asara min saari rabiul awal bi makkata, yéefari màkka yi dañu waxoon ni su xam wax ji Muhammad mii di wax du romb taaki màkka yi. Est-ce que romb ko tey? Kon da ngay xam ci ni Cheikh Moussa yàq taxu koo jóg. Nun ñii ko taxawal gannaawam du nu yàq kenn. Ndax Seyna Aliou, yow xam nga suma Baay Faal yi, est-ce que yow sama benn Baay Faal ci nga xamante ne Baay Faal yi nga xam ne jaar nañ fi ma bëgg, est-ce que gis nga lenn lu neexul Yàlla ñu nekk ca? Duñ ca nekk, déedéet. Képp ku ma déggal, dégg li may wax te topp li may wax te xool ma ni may doxee te nga jaar ca lu neexul Yàlla danga ko. Damay faral di wax ni aarifiina billaahi, soo may laaj mooy kan, dama lay wax ni la lépp lu neex Yàlla boo demee fekk ko ca, lu neexul Yàlla doo ko ca fekk. Kooku mooy aarifiina billaahi. Lu Yàlla digle nga fekk ko ca, lu Yàlla tere doo ko ca fekk, kooku mooy aarifiina billaahi. Kon Seyna Alioune, ñiy wax moom xam nga nu ñu mela, ah mbott lañu rek ci géej, ci taataa bi dañuy ngoox rek, waaye duñu màtte. Gis nga xam-xam bii nit mënu koo gàllankoor, coobare Yàlla ci la yëkkati ko ci daraja Cheikh Moussa. Te ba fii mu nekk nii, nun ñii saa bu sunu dund jeexee dañu fi bàyyi njaboot goo xam dañ koy yëkkati ba baa addunay tukku bu neexee Yàlla. Xam nga Seyna Alioune, kii yëkkati pays bi Yàlla bi, li ko war mooy yaru d'abord, yaru, yar boppam wala sangam yar ko ba mu mën jaxasoo ñëpp te du lor kenn, waaye du nangu kenn lor ko itam nag. Da ngay ànd ak yar. Xam-xam Seyna Alioune, kum nekk ci yow da ngay yaru, da ngay dal, da ngay yaatu, da ngay tabe, da ngay baax, da ngay am yërmande jaam ñi, moytu tooñ leen, moytu wax leen lu ñaaw, moytu def leen lu ñaaw. Lépp looy yëkkati fitna kenn du la ca fekk. Pay bii ku bëgg dox ko ci rafetal foofu ngay jaare. Xam ko dëgg-dëgg, xam te gëm ko nag, te doxal ko ci dal ak yar ak teggin, wormaal jaami Yàlla yi. Ndax kat wax dëgg Yàlla nag, Seyna Alioune, ku nekk ci juróom-ñaari étage ak ki nekk ci suuf, buñ bëggee waxtaan xakk saa foog kenn fekk ci morom bi. Xaa yow aj nañ la ci pays bu sore di pays bu kawe di, yow nga bëgg dimbali jaam ñi ci xadar, ah est-ce que di nga leen dimbali? Gis nga am na koo xam ni boo ko fekkee ci xoromam si muy macc, nga ni ko dangaa dof, dangaa ñàkk fayda, xorom baaxul, suukar ko gën, mu saaga la yàgg sa suukar. Xam nga nooy def? Da nga koy bàyyi ci xoromam. Xorom la xam di xamul leneen. Mais yow nga yor sa suukar, nga dee nag moom léeg-léeg nga damm suukar jox ko. Soo dee damm suukar di ko jox, mu di ko mos, su yàggee day teg fee xorom si, nangul la suukar si. Foofu la suma sang bi àgg ak man, ndax jamono yi nga xamante ni mi ngi may tëbb leer gi, booba temps yaakaar naa ne lu ñuy xam ci diine xam naa ko, luñ ciy am itam am naa ko, luñ ciy doom itam doon naa ko. Waaye booba xakka saa mu ngi may nax-naxal rek. Ba woote bi ma ni wooteel sax wax na ma ko ay weer, woote wu ma. Déedéet, maa ngi settental di settental ba bi nga xamante ne nangu naa ko woote, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ma feeñ. Moo tax mas naa tax si góor gu tedd ndeysaan ca Thiès, mu ni ma yow yaa yow de yow Baye Fall nga. Ma ni ko man Tidiane la. Mu ni ma déedéet. Ma ni ko man Tidiane la. Mu ni ma yow maam Ibrahima, maam bi ci guddi maam Ibrahima Fall moom laa dajeel, te bi ma gisee yow mii la. Moo tax bi ma koy yëkkati dama ko tudd ba dallu rek, maam Ibrahima Fall feeñu ma, daal di ma ndongali foo jëm? Ma ne ko Fall man de mbaa Touba laa bëgg a jëm. Mu ni ma yaa ngi ci yoon wi. Xisa boobu dafa gudd ndax riñaan gu gudd la. Mu ni ma yaa ngi ci yoon wi de. Ma ne ko ah. Mu ni ma waaw. Ma ne ko waaw, waaye amul oto bu gaaw boo xam ne mën na ma faa yóbbu? Mu ni ma ah kay. Xaw ma ni nag booba maam Cheikh Ibrahima Fall la. Li tax ma woote ko, ndax bi ma ko daata woote dama ko téelu yàgg di ko liggéey. Mu ni ma ah kay, ndongoli nañ dem. Mu jiitu ci sama kanam, nuy dox di dox ba ci benn daamar mu taxaw. Ma dama yéegal. Mu ni ma gis nga daamar bi, boo yéegee bu déqee Touba lay teere.
Yéegal. Ma daal di yéeg ca daamar ja, daal di toog, mu won ma gannaaw, daal di yëngal njañ li. Xàpp gi mu takk, lim takk ci dënn bi nii, loolu moo ma xamal ni maam Ibrahima Fall ak njañam yi. May jooy ci riñaan gi, di jooy naan ay waay man àgg naa ci Yàlla, ay waay man gis naa Yàlla, ay man xam naa Yàlla, di jooy di jooy ba ne xifeet yow. Sama àll bi nag foofu la ma roof. Ma ne allah kulli àllin nag baat bi danaa ko yëkkati. Looloo tax ma yëkkati ko te taxawlu ma ci comme ni ko Cheikh Moussa waxee woon. Yëkkati ko ci fulla nag ak fayda ak ñeme gu mat sëkk. Ku ñeme dañ laa déy ku tedd ki. Lii moo tax ma yëkkati ko di ñaan nag képp ku koy yëkkati na nga waajal sa bopp de. Natt yi de moom mënta ñàkk, bari na de, waaye na nga am ngëm de, na nga dëggu te na nga ko jubal, na nga ànd ak dal ak yar ak i teggin ak teey. Ah, kenn ku ne de des na la booleeg la nga am duma, waaye ba mu des borom yar ak i teggin. Kon daal ku koy yëkkati, ah, taalibi Cheikh Moussa yëpp maa ngi leen woo ci dal, maa ngi leen di woo ci yar, maa ngi leen woon ci yaatu. La yonent bi jikko woon nañ ko jikkoo silman xata aka wa asin ilaa man asaa ilay. Da ngay jokk ku la bàyyi te rafetal jëme ci kuy ñaawal jëme si ci yow. Te xam-xam bii damay faral di wax di góor Yàlla yi, te damana xidaala lan biyaa yi wasaali il xalq wala awliyaa yi. Da ngay làmboo jikkoy gaa yu baax yu jëkk ya ak jikkoy wàlli yi ak jikkoy yonent yi ak jikkoy xutbu samaan yëpp da nga ko war a làmboo. Jikko la jikko Seyna Aline, jikko tur wi rekk la. Jikko ci yow, seetal lu rafet nga jikko, dindi lu rafetul sànni. Jikko la, jikko la, jikko la, jikko la, jikko la, jikko la. Gis nga boo ko jiyee ba mu nekk garab, garab googu ngeen di jàng ci Alxuraan naan sajaratul mubarak saytonatin la sarxiya wala xarbiya yakaadu saytu ayudi walaw lam tamasas u naaru nuur ala nuur yaay. Garab googu xakk saa jànkati Alxuraan yaakaar nañ ne garab gi la, waaye déedéet, yow lañ lay wax. Xakk saa garab googu tuutil ukkulaa ko la yéeneen day meññ saa su nekk nag. Meññeent moomu nag ña toog ca tàrt ba ñoo koy xéewloo, waaye du tax ñu bu leen buñ ko xéewloo du leen regg, duñ ko dem wanag, buñ day am ndox ñu di ko naan te duñ ko singuwaay. Xakk saa góor Yàlla gàngoogu kookee am meññeet moomu muy génne ci làmmiñam, moo tax ñu la tudd làmmiñ, waaye la mu meññi la tudd làmmeñ. La tuutil ak ukkulaa kulla ayn. Taarix bi moom Seyna Aline du mat, xanaa dama koy dagg rek. Fii ma jaar yëpp dama ko résumé, waaye ay at la. Li ma la wax nii ay at yu bari la, wax dëgg Yàlla mënul jeex ci benn jataay, ndax sama dund gépp ci laa ko def, wax dëgg Yàlla. Ndax jamono ma ko yëkkati booba temps ragal naa ni ay 40 ans xëy na ca laay war a toll, te fii mu nekk nii àgg naa ci 63 ans def naa ni wala jege naa ko. Kon nga xam ni dund naa ci léegi macha Allah lu yàgg lool. Kon nag macha Allah diir bu gudd la. Kon nag Seyna Aline te metti lool, gudd te metti te tàng jër. Waaye nag Cheikh Moussa loolu la waxoon de, ne woon na tàng na jër ba ku ragal daw, waaye saf na sàpp ba ku mos war bëgg toolanti. Loolu rek moo ci nekk. Ndiame Cissé wax na lépp. Kon nag Seyna Aline, Yàlla na Yàlla sa borom def loonu, Yàlla nañ ànd ak dégg te topp, Yàlla nañ gëm liñ dégg, Yàlla nañ ko gëm. Buñ ko gëmee Yàlla li ñu dégg Yàlla nañ ko xam, buñ ko xamee Yàlla nañ ko gëm, buñ ko gëmee Yàlla nañ ko jëfe, buñ ko jëfee Yàlla nañ ko jëriñoo. Pays bii daal pays yu ngëneel la, pays yu barke la, pays yu teraanga la, pays yu yokkute la. Waaye ci kaw nag ki ko bëgg, ki bëgg Yàlla, ki bëgg Yàlla, doyloo Yàlla, wéetal Yàlla, dëgmal Yàlla, won gannaaw àdduna, bëgg Yàlla rek, bëgg ngërmaande. Kii yëg ko moom de. Keneen ku ci rax leneen, ku ci ñëw ngir bëgg alal, mën nga cee am alal de, waaye doo am Yàlla. Te boo amee alal te amoo Yàlla, la nga am du dara. Boo bëggee mbooloo ñëw ci pays bi, mën nga am mbooloo de, waaye boo amee mbooloo mën ngaa ñàkk Yàlla. Te Seyna Aline, lu jaam ñàkk te am Yàlla, ñàkkoo dara de. Waaye loo am ci àdduna, billahi lazi laa ilaaha illa, te ñàkk Yàlla amoo dara. Kon lu ñu am, Seyna Aline, Yàlla nañ am Yàlla. Lu ñu ñàkk, Yàlla nañ am Yàlla. Am Yàlla moo ma indi woon ci pays bi ba fii mu nekk nii, moo ma ci bàyyi ba fii mu nekk nii, maa ngi jéggi di ko wut guddi yi ak bëccëg yi. Yàlla nañ ko sa borom defal dara ji yonent Yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jéggalu ñëpp, kàddu yi lu ci dëng la, waaw, lu ci dëng sunu ñàkk fasaa la ak sunu ñàkk xam-xam, waaye mu jub te jëriñe moom rek lañ ci bëggoon. Yàlla na Yàlla sa borom jëriñ ci ndaw ñi, jëriñ ci àdduna bi ak mag ñi ñëpp, doole ala daraja Cheikh Moussa barke na maam Ruis. Wa salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.